Ay député yoo xam ne bu ñu fa toogee dañ fay toogal askan wi, mais surtout député yi nga xam ne dinañu permettre ñu doxal suñu projet pour un Sénégal nouveau. La transformation du Sénégal passera par cette assemblée et cette 15e législature.
Jërëjëf Khadija May góor, jigéen ju mën góor. Saa Wolof.
Waaw.
Saa Wolof kaay, gars yi namm nañ la, soxla nañ la.
Manifestation.
Waaw.
Ca jamono yi muy gën a metti, moom mii da doon jàmbaari fàkk tëdd.
Waaye kii ñëpp a ko xam.
Di sensibiliser sama moto bi. Ci ginnaaw la daan yéeg.
Ba muy xuloo ak Adji Sarr, booba xuloo yombut.
Non, booba yeggaguñ sax.
Booba yombut.
Maanaam pour wane ne dafa yàgg, affaire bi jaral ko. Ci bàkkam boobu muy wax les patriotes, xaw ma nu ko doon waxee. Da koy sax fàtte.
Waaw.
Mais macha Allah, booba nga ko doon xam nemmi ko mu nekk ci biir gaay yi. Mu nekk ci biir gaay yi. Di def liggéey bu am solo. Moo tax bi mu demee ba maire bi tege ci loxoom. Maanaam du sens, dafa nekk mérite. Maanaam ay nit yu mel ni ay jàmbaari fàkk tëdd. Xam nga Pastef lan mooy sens am? Mooy ay ndawam, rawatina jigéen ñi. Man dama jàpp ne jigéen ñi Pastef ñoo gën a def résultat. Loolu mooy dëgg, dañ leen a gunge. Parce que li tax may wax loolu mooy góor moom yàgg nañ koo fekk ci yenn bataille, mais bi ñu yegsee ba jamonoy Pastef, jigéen ñi ñoo ci man góor ñi.
Dëgg la de.
Loolu moo tax loolu mooy réussite Pastef. Man nag, comme damaa tooy te dese nañ ci bare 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 bare.
De tooyoo ko de.
Ñun ak soxna si madame Sophie Senga.
Safi Senga.
Ci village artisanat woo village artisanat. Ñeeñalkat yi, loolu la ko wolof di wax.
Ñeeñalkat yi.
Danañ fa taxaw wax leen programme, parce que bari na ñu nekk ay artisan te xamuñ ne ñoom ay artisan la. Moo tax liggéeyam tey ci biir campagne bi dañu soxla pour artisan yi xam ne liste bu baax, xam ne politique bu baax bi liy tax ñu mën ko am, il faut voter Pastef.
Kon Safi Senga.
Maa ngi woo mboolem artisan Sénégal yëpp. Ñu jàppale liste bu baax bi, liste Pastef bi nga xamante ne président Ousmane Sonko, président parti Pastef bi moo ko jiite. Ñu tey nar a jàppale artisan yi, jàppale secteur bi ba nga xamante ne tey suñu amee majorité assemblée moo ñuy mën a may doole ñu mën a signer suñu ay budget ba nga xamante ne tey dañu mën a am taxawaay bu dëgër pour Sénégal artisan bi, parce que Sénégal ñu bëri ay artisan lañ te xamuñu ko. Te dafa nekk secteur bu yaatu, secteur bu transversal, secteur boo xamante ne dafa laal kuy jaay buy ak bisaab, ki nga xamante ne mu ngi létt, ki nga xamante ne menuisier métallique la, ki nga xamante ne tailleur la, ñooñu ñëpp ay artisan lañ te loolu mooy Sénégal. Donc maa ngi woo ñëpp, bépp artisan, bépp patriote bu taxaw ci campagne électorale bi.
Ah, kontaan nañ Safi Senga.
Voilà.
Patriote yaa ngi nii di xaar seen leader. Waaw, lépp dana baax incha Allah. Na seen xel dal bu baax, 150 la ñuy laal incha Allah. Far la force, far la force lay doon incha Allah. Ah, sama sëriñ baa ngi, yàlla na sa jàmm yàgg. Alaaji Touré mu sell maa ngi nii. Loolu leen ñaan bu baax. 150 gars yi nee na moom lañ bëgg. Jërëjëf, kontaan nañ. Boo ko déggee rek dina faju. Kon ñu ngi fii ci Yoff. Ah. Yaa ngeen jëf. Ah, laa ilaaha illallaah, embouteillage teel naa am te demaguñ fenn. Grand rassemblement.
Connexion.
Grand rassemblement.
Kan dugalal la? Man góor du ma mbaraan. Mën nañoo génn tey nga bëgg ma mbaraan.
Comme que génn ngeen tey kay, war naa mën a tàmbalee neex tey nag Ramata.
Ah, mbaraan.
Nen ni tuuti ma dugg.
Bruit bi laa xalaat.
Nen ni tuuti ma dugg.
Bruit bu bëri bëgg ko.
Gaa yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ñu ngi fii ci Yoff waajal campagne yi. Xam ngeen ne minuit jot na 17, ñun nag minuit une minute lañ taal. Waaw, bu ñu benn fenkat yóbbul, bu ñu kenn yóbbu fu ñu njëkkut, minuit une minute lañ taal suñu oto. Fi mu toll nii nag Sonko yéebi, ah, pétard ya tàmbali na de. Dégg ngeen pétard ya de. Gone yii moom xam ngeen seen mbir du jeex. Dégg nga pétard yi de.
Waaw, mais Ndiaye.
Waaw, Amina.
Ah Ndiaye, affaire yi daw me na ba pare.
Barke Serigne.
Ala daw na ba pare. Minuit pile. Taal.
Man Amina, Élite Patriote, Élite Patriote, li ma jaaxal seen i mbir ñoom ni ñu farloo ak maanaam njaxlaf gi ci Élite Patriote, man damaa gisul maanaam minuit une minute ngeen taal yi oto ni mu toll sëñ bi ak convoi bi ni mu guddee ngeen teg ko ci temps bi, man moo ma jaaxal.
Waa Ndiaye nag, loolu da ngay laaj kan mooy suñu leader.
Waaw, loolu dëgg.
Ñàkk caaxaan.
Dëgg la de.
Moo gaaw ci lépp. Lu mu jiite rek ñun dañ ko cee war a fekk si. Ñun ay ndongo lañ, dañuy tarbi, ñun Sonko rek la ñuy topp.
Di wax national, international daal, ñun tàmbali nañ.
Waaw, nañ ñu xaar.
Ñun daal wax ju sew ji, ceeb bu sew bi moom, jëf ju sew yi ñu ko gënal.
Ci loolu de.
Ñun daal tàmbali nañ.
Bilaay maa la raw.
Ñi ngi Yoof, ñi ngi Yoof. Képp bépp patriote bu bëgg a xam li fi xew, li xew fi mu xewe, ñëwal Yoof, rond-point Yoof ah.
Waaw, ñoo ngi rond-point Yoff.
Ñu ngi rond-point Yoff.
Fii la lépp di xewee, da ngay wax.
Yéen ko wal de, yéen ko wal ba mu nooy nepp de.
Leen tuuti rek, gars yi. Moytul de. Oto bii la Modou Diagne Fada doo doon bal ya. Mi ngi nii tey taalaat nañ ko. Dañoo ñàkk jom ñun. Xaaral, xaaral ma génne leen. Xaaral ma génne leen. Embouteillage bi daa xaw a metti. Ñëwal. Gars yi, ñëwal, ñëwal, eh. Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Tout droit, ñëwal. Tout droit. Sa waay, xoolal. Tout droit, demal, doo laal dara. Demal. Waaw, demal yox la. Parce que may leen ko yéen borom moto yi. Tey ngeen xam ne lépp dëgg la. Ah, ma yow moo bu ñun bu Sonko woote lépp la ñu doon. Sang bi, maa leen di siyaar. Waaj ngeen ba jekk ah. Ndeysaan, sama chrétien bu baax baa ngi nii. Yal na Yàlla yokk say xéwal. Xool ma ko drapeau Sénégal bi. Ndeysaan, xool ko. Jaajëf. Ah waaye sa waay, sa nataal yi rafet na de. Ah, 160 la ñu am, 65. De duñ lañ ko bàyyee de. Dañ koy yàq, dañ koy yàq rek. Dañ koy yàq, dañ koy yàq. Dañ koy yàq. Baadoo la xamul yàlla, dañ koy yàq. Gis ngeen ko de. Waa leen góor, waa leen góor. Ñii ci ñun lañ bokk de. La ilaha illallah. Président Ousmane Sonko bari doole kar. Waa Njool, waa Njool, xanaa bi yow rek yaa ko am. Ah, Njool, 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 topp nga sa bakkan de. Xool leen Njool Kolobaan ni mu duggee ci làng gi.
Nii laa duggee si campagne nii.
Yaa ngi fan, Njool, yaa ngi fan?
Maa ngi nii rond-point Yoff.
Aha, di waaj.
Ngi fees dell nag. Waaj nag affaire yi rëppatal ba fajar, amul seeral. Amul seeral. Amul seeral. Continuer.